Mbokk yi, macha Allah, xoolal, ñu ngi yokkaat suñu gaz bi sax tuuti, xaarandi. Gis nga ceebu jën, man nii laa ko bëggee mu doore. Gis nga soble bi bu melee nii, presque fi la neexaayu ceeb bi di commencé, macha Allah. Voilà, boo gisee nii rek nga daal di xaw a yokk tuuti sa gaz ba mu xaw a xet bu baax. Voilà, ba mu xaw a xet bu baax, gis nga nii, macha Allah. Voilà, gis nga léegi dangay daal di jël sa ndox rek, ñulug ndànk. Boo ñu liggéey nag, soog a commencé def sa ay kii. Ñu ngeen ñu liggéey ndànk, yaa xam sa ñulug nu muy toll ak noo ko kiwi, noo ko programmé. Man defe naa trois pots yi doy na ma et demi. Voilà, léegi nag automatiquement bu fekkee dangaa ñulug rek ci saa si, dafa am genre légumes yu nga xam ne moom mooy njëkk a dugg, mooy supame bi. Supame bi moom mooy njëkk a dugg parce que ceebu jën bu weex moom, xam nga dafa ay légumes moom dañoo gaaw a ñor. Voilà, bu duggee tuuti mook carotte bi, nga bàyyi mu bax 10 minutes rek, nga soog a jël sa chou-fleur bi ak kaani bi yooyu def ci, soog a jël jën bi nag teg ci kawam. Xam nga jën bi comme tiitaloon nga ko, macha Allah, mook chou-fleur bi ñoom ñooy ànd daal. Voilà, mook kaani bi nii ak batanse bi, ñoom ñooy trois pièces yi nga xam ne chou-fleur bi ak batanse bi ak jën bi moom mooy ñetti parties yi nga xam ne moom mooy duggandoo. Comme ça kii bi moo koy jiitu toujours, supame bi moo koy jiitu, voilà, ak carotte bi. Ay mais du yàgg nag, lu tolloog ci ay 15 minutes rek. Xam nga su kii moom, ceebu jën bu weex moom dafa laaj contrôle ndax dafa gaaw a seey daal. Voilà, léegi bu ñu paree ñu defar suñu soosu netatu. Lii ñu ngi ko fi gardé woon pour bu ñuy sóor, moom la ñuy sóoraale. Muy nokkos la bu nga xamante ni que si daanaka mooy nokkos bi ñu fi defoon, mais am na tuuti ingrédients yi nga xam ne rax na ci, mooy laaj beeg yooyu, xam nga. Waa ak suñu kaani xeeñ bi, kaani xeeñ bi mook jën bi ñooy ànd ak chou-fleur bi ak batanse bi ak kaani vert bi ak géej bi. Waaw, géej bi moom li ñu wax rek, danga koy tëmbal ndax xam nga xorom bi yemale woon nañu, mais comme xool nañ léegi kii wut, léegi mën nañ defaat suñu kuddu xorom nii, macha Allah. Ceeb bu weex tam, calculer toujours ni day dafa gaaw a saf xorom, ni mu gaawee ñoree noonu la gaawee safee xorom. Voilà, pour yemale tuuti rek xorom bi. Aha, ndax tamit xam nga géej bi day ñëw te amoon na yéet. Yéet bi bi ma koy def, xam naa ni boobu fekkul ma nekk di grava, mais yi am na yéet, mooy yéet bi ma kii woon noonu ci commencement bi. Voilà, nga bàyyi ko nii rek mu bax 5 minutes. Après 5 minutes yi nga daal di jël sa kii, sa yeneen légumes yi nga xam ne mooy deuxième phase bi, daal di ko ciy def. Ñu tëjandi tuuti rek. Voilà, bu ñu paree dikkaat ci suñu yu sew sewaan yi, xam nga mooy laurier beeg yii yëpp, moom deuxième phase bi lay dugg, bu nga xam ne day dem bay baar, parce que boo ko dugalandoo léegi nii day daal di ñorandoo yëpp jógandoo. Léegi man dama ci préféré buy baar rek ma tëmbal yii nii ndànk, roof ko ndànk ci boor bi rek, surtout géej bii nii. Man géej mës naa defar géej ba pare, sama maam bi ma jàggal togg ni ma demal wutiwaat géej nga defaat, parce que géej boo ko teeree def ci cin nag mooy yàq nga sa togg. Voilà, du teel a dugg si cin, danga koy bàyyi tuuti mu kii, mu bax ba bax yi nga xam ne moom moo war a njëkk a bax, moom mooy kii bi, supame bi ak carotte bi. Waaw, bu fekkee ne da nga am jën bu mag bu nga xam ne jën bu dëgër la, jën boobu moom mën na ànd ak supame bi ak carotte bi. Mooy jën yooyu ñuy tëll tëll yu dëgër, lu mel ne ay sëdda, lu mel ne ay coof, affaire yooyu, jën ñuy tëll tëll yu dijj yooyu moom mën na teel kii parce que dafa laaj muy ñor. Mais bii nii jën la bu xaw a nooy tuuti, Boo ko ci teelee dugal day seey, te terewul boo ko dugalee baaral ko, terewul dana ñor daal. Waaw, kon mbokk yi, xam naa tuuti ci kanam rek ñu dellusiwaat. Waaw mbokk yi, mi ngi nii ba tey liñ leen indi doon. Gisoo comme supame bi commencé na baax nii rek, macha Allah, da ngay gis ni daanaka moom buy dugg ci kii bi rek di ñor, ndaxte nekkul ni tamaate bu fekkee na nga rosi lu am tamaate, tamaate bi daf koy xaw a kiiwal, daf koy xaw a lënt ba day xaw a yeex daal. Léegi nii nag bu baxee nga pare automatiquement. Waaw, suñu batanse bi dañ koy dagg nii ci digg bi rek. Rek jegesil ko bagage yi. Léegi mën nañu wàññi nag gaz bi ba mu gën a ndaw. Léegi gaz bi dootul soxla muy nekk gaz bu mag daal. Voilà, ñu daal di jël suñu batanse bi teg ko ndànk ci boor bi, booral ko. Gis nga ba tey jën bi duggagul ak chou-fleur bi yëpp dafay gaaw a ñor, mais jën bi day tege ndànk rek ci kawam di bàyyi. Gis nga tamaate bi ak kaani bi, kaani poivron bi. Waaw, am nañ suñu laurier. Xam nga bi ñuy rosi defoon nañu laurier bi, mais léegi dañuy jëlaat suñu laurier defaat ko nii, defaat ko nii ci rebord yi ndànk moom tamit. Comme kii nag ñu bàyyi mu jógaat. Bu jógee rek nga wàññi léegi. Léegi boo wàññee rek daal di jël sa jën yi nag nga def ndànk. Jën yi moom da ngay teg ndànk ci kaw rek muy bàyyi. Mu ngi nii, nii lañ koy defee, mooy facile. Xam nga ñu lugoon nga ba pare daal di def sa xorom bu yem. Jëlaat jën bi roof ko ndànk rek ci boor bi, muy bàyyi ndànk. Voilà, nga daal di def sa kaani xeeñ. Bu amee sa ñam bi def. Léegi nag am na beneen nokkos bu nga xam ne avant nokkos bi dañuy njëkk a tëmbal suñu bopp géej bi nga xamante ne que si moom ci baaral bi la jëm, ndax deuxième phase bi yëpp daanaka xeetu baaral lay doon rek. Nii rek lañ koy defee. Waaw, jël suñu géeju sëq bii nii def ko ndànk ci boor yi te bañ koo def ci biir, ndax warta bax ba jóg kaw moom. Ñu bàyyi mu jóg rek, nga wàññi sa gaz. Macha Allah, amoon nañ tuuti nokkas bu nga xam ne moom la ñuy defaat nii ci kaw. Bu ñu demee bay sóor nag am na beneen bu ñuy defaat ci kaw, boobu dinaa ko préparer après. Nokkos bii nii ñu ko ciy def rek, ñu gund gundee ndànk nekk ca. Waaw, seen mbokk Ndeye Khady, ah man nii lay togg ceebu jën bu weex. Moo paree nag, au lieu que suul comme gën a lu ma duma ko ci def, mais dama koy defar soosu nettatu. Nettatu bi man bu ma ko defee soos ci la may dàqal. Voilà, kon soosu nettatu bi laa leen di indil bu pare nu ma koy defaree. Soosu nettatu bu nga xam ne tamaate lañ koy defaree ak soble kese, benn doomu soble bu ndaw nga jël ko ak sa tamaate, daal di am lu bari nag, macha Allah. Dafa sa soos bu jaar yoon, def ci limon ba mu saf, boole ko moom. Soosu nettatu bi man moom laa gën a taamu ci ceebu jën bu weex. Macha Allah mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar te di leen bégee. Xam naa tuuti rek ci kanam incha Allah ñu ñëwaat ak yéen pour won leen nettatu bi nañ koy defee ak nu ñuy fexe ba sóor suñu ceeb, ah ba kii ko. Léegi nii nii dañuy bàyyi rek muy baar ndànk, di baar ndànk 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 ba kii lu mu gën a baar rek gën a baax. Xam nga léegi comme da nga dugal léegi yenn légumes yi nga xam ne am na ci légumes yi nga xam ne sax dañoo xawoon a kii sedd, léegi day xaw a wàccaat tuuti, mais tuuti rek ci kanam mu jóg, nga daal di wàññi sa gaz ndànk, daal di tëj. Mi ngi nii, yaa ngi gis ni mi ngi génn ndànk ndànk ndànk. Voilà, en même temps mën nañu contrôler suñu xorom bi, xool ba xam. Pardon, damee oto, damee oto.
Kudd bay dafa wadd. Léegi mën nañ contrôler suñu xorom bi léegi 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 nii pour xam fa fan lañ jëm ak moom, ndax dina saf wala dañ koy dolli. Bismillah. Mi ngi ca daal di am léegi goût bu nga xamante ne que si macha Allah tabaarakallah. Mbokk yi, di leen nuyu rek, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ne Ndeye Khady moom nii lay toggee ceebu jën. Ma xool ak yéen seeni commentaire ak yéen bu ngeen toggee seen ceebu jën naka lay demee, ngeen wax ma daal. Loolu dama ciy kontaan. Waaw, te ki xaaruñu dara nag, gis nañ jàppale bi macha Allah. Mbokk yi, yal na Yàlla fay leen. Voilà, xanaa kay di gën a fàttaliku rek like yi ak abonnement bi. Abonnement bi moom ñu bëri daanaka dañu comprendre nu mu kiiwee, mais am na benn boo ubbee YouTube bi sa côté ndeyjoor dina am benn rouge, écriture bu rouge bu fa nekk. Boo ko laalee toodoo la lay defal. Toodoo boobu boo ko bësee bësaat ko deuxième fois rek am nga abonnement bi. Léegi vidéo bu ma dugal rek yow da nga koy daal di jot en direct. Ñoom waa YouTube dañ leen koy yónnee en direct. So loolu mooy abonnement bi. Voilà, toodo boo ba laalee cloche bi mu bindal la toodo, nga daal di jël toodo boobu noonu bësaat ko beneen yoon rek abonné nga ne ci sama canal nag. Toujours canal vidéo bu ma dugal rek danga koy daal di am direct ci sa téléphone. Léegi boo ko amee direct nag dara du la ump ci sama wàllu togg, sama wàllu waañ bi. Di leen xamal nag ne incha Allah dinaa leen indi yeneen togg yu am solo, yeneen plat yu jaar yoon, ay plat yu naar yooyu xam nga ak yu sénégalais incha Allah. Tuuti ci kanam ñu gën a sigee. Waaw. Waa mbokk yi, ba tey ñu ngi nii rek di continuer ak yéen ci seen kii bi. Gis nga suñu ceebu jën bi ni muy baxee nii ndànk, man nii laa ko taamoo nag macha Allah. Ceebu jën bu weex bax bi du jëm kaw comme niñ ko waxee woon sànq rek, tubaarkàlla macha Allah. Bàyyi nii ba mu bax tuuti rek ci kanam nga daal di ëlbati. Gis nga suñu nettatu bi ñu tegoon nii, nettatu bi incha Allah moom la ñuy defar. Ah, comme dafa xaw a am xet nag nettatu bi, moo tax mu koy def ci mbuus nii, teelu ko tuuti ba ci kanam bañ koy togg nag, ubbi fenêtre yeeg yépp nga xamante ni si xet bi du ëbbalee si kër gi. Ñu daal di koy togg suñu soosu nettatu bu neex ak tamaateem waa ak kii bi. Léegi xam naa ci deuxième phase bi incha Allah dañu gën a continuer ak yéen pour xamal leen rek ni ceebu jën bi moom nii lañ koy defee, na bax ndànk rek, bañ a bax bax bu baax. Voilà. Nii nii daanaka affaire yëpp ñor na ni, mais laaj na tuuti ay quelques minutes rek, voilà, pour xaw a gën a baaral. Nii nii ceeb moom lu mu gën a baar gën a neex, muy ceebu jënu Penda Mbaye. Waa tey ma dikkal leen seen waañ sama naar soxna Khadija, defal leen ceebu jën bu nga xamante ni que si bu simple la rek. Voilà, ay yeneen jour nag incha Allah ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen yu nga xam ne yi ànd ak ay gambaas ak yeneen affaires yi am ba ànd ak ay fruits de mer, mais bii moom dañ leen ko simple la rek, def ko ceebu soosu nettatu bu neex. Ah, ngeen essayé tam ma dégg commentaire yi nag macha Allah. Waaw, ak seen canal sama naar soxna Khadija Khady Thiam tey. Waaw, di leen bëggee fu ñu toll rek macha Allah. Mbokk yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ci deuxième partie bi après ñu gën a continuer xool nu ñuy sóoree suñu ceeb. Waa tey sa ceeb ba mu normal, sebati ko ba mu normal rek nga daal di koy tey. Boo ko tayee ba mu suus nga wàññi sa ñulug. Toujours nag di leen conseil ci wàññi ñulug avant ngeen di sóor, ndax boo ko wàññee léegi bu desee bu matul nga mottali moom moo gën def ci ceeb bi fekk ndox mi bari na. So nga wàññi sa ñulug, def sa ceeb, sóor ko sóor bu jaar yoon. Gis nga ni ñu ngi gis suñu cin bi ni muy baxee nii, waaye xam naa ni tuuti rek ci kanam après ñu woon leen nuñ koy sóoree comme ni ma leen ko waxee daal. Boo sóoree pare defa sa netatu fële à part teg ci booram. Yaa xam na bu fekkee dangaa bëgg a def sa bëjëg, bëjëg moom ku ne xam na nuñ koy defee, wala nga bëgg a def sa suul affaire yooyu, mais comme man dama préféré tey sans bëjëg sans suul, seulement soosu netatu bu xonq incha Allah. Ci kanam tuuti ma dikk ak yéen incha Allah. Merci mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ziar.
Ibrahima julli. Ibrahima julli julli. Ibrahima julli. Facebook wuli wuli.